Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki Lambaye Info TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci lii nga xam ne moom lañu jublu, mu di tabaski. Seen mbokkum taalibe yaa Seyda Khady Faye moo ñëw rek ngir waxtaan ak yéen ci waxtaan wu ndaw rek ci lan moo di tabaski ak ngëneel yu rëy yi nga xamante ne moo ci nekk. Waaye xam naa balaa ñu dugg ci waxtaan wi rek, dañuy def présentation bu ndaw rek ngir ngeen xamale leen ak ki nga xamante ne mooy wax ak yéen. Ñun nag ñoo ngi tudd yaa Seyda Khady Faye, dëkk Lambaye, waaye dëkk ci dëkk bi ñuy wax Mexe Lambaye, doon ab jàngalekat ci école Al Azhar bi nekk Géejawaay, te mu bokk ci école yi Cheikh Mouhamadul Mourtada yi al Mujahidul Akbar. Dañoo ñëw tey ci chaîne bii di Lambaye Info TV, mu doon it chaîne bu am solo, di ñaanal Yàlla suñu borom suñu njaboot yi nga xam ne ñoo taxawu chaîne bi, di ci jiital kii di sëñ Moustapha Sall, di ñaan Yàlla suñu borom rek yal na leen ci Yàlla defal lu raw seen njort. Tey nag bu ñu ñëwee ngir waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo di tabaski, dañuy wax ne tabaski moom kenn mënu cee wax rek te boole woo ci tamit aj, ndaxte ñaar yi kat ñaari jaamu Yàlla lañu yu am solo, waaye seen gënal yépp mu ngi dellu ci maam Ibrahim ak doomam Ismail ak soxnaam Hajara. Ñu doon famille boo xam ne famille bu tedd lañu. Moo taxit Yàlla suñu boroom saxal na seen jëf, mu doon jaamu Yàlla gu mat sëkk, doon it jaamu Yàlla goo xam ne dañuy jegeel suñu boroom, te loolu nag di des ba yowmal xiyam. Moo taxit Yàlla suñu boroom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, di ko wax naa koon: summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan. Ne ko yow Muhammad, na nga topp yoonu Ibrahim bi nga xam ne yoon wu leer la. Yàlla suñu boroom nag suy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp lay waxaaleel, ndax ñun ñoo doon xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te it moom rek lañ ñu toppaloo. Ba tey Yàlla suñu boroom di wax ci alquran naan: wa tarakna alayhi fil axirin. Nee na jëf jooju nga xamante ne moom la maam Ibrahim doon jëf, dañu ko fee bàyyi pour mboolem génération yi nga xamante ne dañu ñëw gannaawam. Waaye jëf joojee bokk na ci lii nga xamante ne moo di tabaski. Kon ñu mën cee dégg ne tabaski doonul loo xam ne farata joo xam ne Yàlla da ko gàll ci suñu loos, waaye sunna la soo xamante ne yonent Yàlla Ibrahim moo ko fi andi. Ndax suñu déggee xadis bi nga xam ne moom la yonent bi di wax naan: baxu fa innaha sunnatu abikum Ibrahim. Yonent bi nee na tabaski leen, ndax tabaski kat moo doon sunna seen baay Ibrahim. Bu ñu tënkee maanaam xadis bi, mooy li ñuy wax naan wala li nga xam ne moom la ñuy tuddee tabaski, dañu ci mën a jële ay leçon yu mat sëkk ak ay xikam. Waaye dañ ciy wax rek li nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi di wax ne al udhiyatu ibaratun an zabxi xayawaanin maxsuus fi waqtin maxsuus bi niyati taqarrub ila Allahi taala. Boroom xam-xam yi nee nañ tabaski mooy nga rendi mala bi nga xam ne moom lañu ko jagleel. Kon bu ñu waxee mala bi ñu ko jagleel rek, moo di ndeke tabaski dafa am ay mala yoo xamante ne ñoom rek lañu jagleel tabaski. Waaye mala yooyu nag bi ci jiitu moo di Li nga xam ne moom la ñuy wax gàtt te mu di xar. Xar nag balaa muy mat tabaski il faut mu am 6 weer jëm kaw. Topp ci bëy, bëyit balaa muy mat tabaski il faut mu am at mu mat sëkk jëm kaw. Nag tamit mën nañ koo tabaskee, waaye il faut mu am 2 at yu mat sëkk jëm kaw. Waaye gileem it mën nañ koo tabaskee, waaye moom gileem it il faut mu am 5 at yu mat sëkk jëm kaw soog a mat tabaski. Waaye bu ñu waxee tamit fii waxteen maxsuus, muy waxtu woo xam ne dañ ko jagleel tabaski. Waxtu tabaski nag mooy waxtu yoor yoor, te loolu mooy li Yàlla di wax ci alquran naan wadduha wa layaalin ashrin. Kon tabaski rendi bi ci waxtu yoor yoor lañu koy def, waaye day ànd ak yéene ju mat sëkk. Yéene ji nag du doon yéeney lekk rek ba suur, waaye yéeney jaamu Yàlla lay doon. Moo di mala bi nga xam ne moom ngay rendi, doo ci jublu lenn lu dul jaamu ko rek suñu borom. Waaye rendi googu dafay nekk ci gannaaw julli ba pare. Kon képp koo xamante ne rendi nga sa tabaski te julleeguloo, na nga xam ne amuloo tabaski, yàpp rek nga am waaye amuloo tabaski. Ndax loolu loo xam ne Yàlla suñu boroom moo ko wax ci alquran la, ndax dafa wax ne fa salli li rabbika wanhar, nee na na nga julli ba pare nga soog a rey sa xar. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax dana koo gën a leeralal ci xadis ba mu waxee ne man zabaha qabla salaati fal yu'id zabihatahu wa man zabaha ba'da salaata faqad adda sunna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne rendi nga sam tabaski avant ngay julli, na nga xam ne amum tabaski waaye yàpp kese nga am. Waaye képp koo xam ne nag rendi nga sa xar gannaaw ba nga jullee ba pare, mu ne kooko day matal na sunna sa. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mi ngi tabaski moom dafa taxawal ñaari gàtt. Gàtt bu njëkk bi bi mu koy rendi, yéene ja moo doonoon mu doonam tabaskeem ak mboolem njabootam. Waaye gàttum ñaareel bi bi mu koy rendi, yéene ja moo doon def ko tabaski mboolem xeetam bi nga xamante ne mënuñoo tabaski. Kon jëf jooju nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfoon day daal di feeñal lu baree bari. Te jëf jooju dafa mel ni dañu koo soxla fi mu nekk nii ci suñu jamono jii ñu toll. Ndax ndekete tabaski kat képp koo xam ne amoo ko, tabaski lay daal di lay wàcc. Te it bul yaakaar mukk ne tabaski woo, waaye na nga xam ne yaa nga bokk ca ñaareelu xar ba nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendi woon keroog bi muy tabaski. Waaye wax jooju ki nga xamante ne mooy suñu sang bu tedd bi nga xamante ne moo di Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke dafa mas a jëf jëf ju rëy joo xamante ne suñu sukkandikoo ci jëf joojee rek tabaski day daal di doon yomb, lu dafay daal di doon lu yomb lool ci ñun. Ndax nee nañu tabaski doon na jub, mu daal di woote daan ne képp koo xamante ne amuloo tabaski rek na nga ñëw fekk ma sama kër. Xam naa ñi nga xamante ne ñëpp rek tabaski da leen a xawoon a jafe, ñu daal di àndandoo ñoom ñëpp dem daje ci kër sëñ ba. Nee nañ bi sëñ bi génnee daf leen a wax ne leen yéen ñii yéene ñi nga xamante ne amu leen ab tabaski. Nee ñu ne ko waaw. Mu ne leen yéene ñi nga xam ne yaakaaru leen fenn fu ngeen jëlee tabaski te boo leen ko lebee du ngeen ko mën a fay. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon dem leen, tabaski wàcc na leen. Wax jooju nag wax ju rëy la, ndax sunu jamono ji ñu toll yaakaar naa ne tabaski ni mu ñu sonale sax dafa mel ni farata yi nga xamante ne Yàlla moo ko gàll ci suñu loos dafa mel ni sax sonale wuñu noonu. Te nag lu ko waral moo di ëppalante gi nga xamante ne moom la jigéen ñi di ëppalante ci biir kër yi, moo di wujje gi ak defante gu metti gi nga xamante ne moom la jigéen ñi nekk ci biir kër gi. Ndax suñ demee ba génn kër rek lu mat 10 xar ñu di ko fa rey, wala lu toll ci 5 xar wala 6 xar jëm kaw ñu di ko fa rende, kon ñu war a seetaat suñu bopp bu baax te xam ne kër gu nekk bu fekkonte ne boroom kër ga moo fa rendi mennam xar rek da daal di yóbbaale waa kër ga gépp. Kon jigéen ñi bu ñuy buux Wala bu ñuy xiirtal seen borom kër yi ci foo jaar di nga ma jëndal xar, di nga ma rendil xar, ndax loolu de doonul farata, doonul sunna, waaye coono rek lay doon boo xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy teg borom kër yi ci biir kër yi, mu doon coono, rawatina suñu jamono ji ñu toll ak corona bi nga xam ne ci lañu toll. Mu di coono bu méttee méttee métti, ndax ku ne xam ne ne corona bi mu dikkee wàññi na lool li nga xamante ne moom la boroom kër yi doon am, ndax mën nañ ne liggéey bi demeetut noonu, waaye it coono yi gën naa yokk. Kon bu tabaski ñëwee ci jamono ji, lépp loo xamante ne bii rek soxna doon na ko jàppale boroom këram rek, war na ko gën a yokk bu baax a baax. Te jàppale ga lépp doonul day lu dul bañ koo teg beneen ak coono bu dul bàyyi ko rek mu jënd xar ca na nga xamante ne la ko mane, fa nga xam ne fa la poosam yem na fa yem, la nga xamante ne mënu ko lépp rek na ko daal di teg ci suuf. Te xam ne tabaski, na ma ko waxe woon ci commencement ba rek, tabaski doonul farata waaye sunna la. Waaye wax jooju day lëmbaale, xawma day lënkaale gone yu jigéen yi nga xamante it ñoo ngi ci biir kër yi, te léeg-léeg ñoomi tamit préparation tabaski, te it suñu doomu jigéen yit léeg-léeg bëgg àdduna ak bëgg ëppalante ak bëgg a wone seen bopp da leen di jaral bu tabaski bi dee ñëw lu nekk ñu di ko def ngir am yére bu cher boo xam ne nañ ko mën a sol, wala ñu am dàll yu cher, wala sax cheveux yi nga xam ne dañu koy teg ci seen bopp yi te mu cher lool, tey doon lu xaraam lool, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere ba mu waxee ne laana allahu alwasil wal.